Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax. Tey nag dama ñëw pour wax ak sama mbokki bopp yi. Bu ma nee sama mbokki bopp yi nag, mooy les personnes vivant avec un handicap. Sénégal, 16 millions habitants lañ. 16 millions habitants yi, 3 millions yi ay handicapés lañ. Maanaam kon 15% de la population vivent avec un handicap. 15% nag, c'est quelque chose. Bu fekkoon élection présidentielle la, 700 000 voix lay nekk. Moom la Ousmane Sonko amoon ci élection yi passé. Mu mel ni ñoom ñi ma bëgg a waxal nag mooy sama mbokki handicapé yu góor yi. Li ma leen bëgg a wax mooy nañu fonk seen bopp d'abord. Bu ñu nangu ku leen xeeb, bu ñu xeeb seen bopp d'abord aussi, parce que wolof day wax ni bukki bu yabee ponkal ca doxin wala. Nit yaa war a fonk d'abord sa bopp, quel que soit nag noo mën a mel, quel que soit sa nature, yaa war a fonk sa bopp d'abord pour ñi ci des man laa fonk. Donc li ma leen di wax mooy nañu xam ni ay nit lañ d'abord, mais ay sénégalais lañ. Ci dëkk bi lañu dëkk. Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy xool nit bam neex ko, mu binde ko ni mu ko neexe. Fexeel ba noonu mu la binde mu neex la boo bëggee noppal, ndax Yàlla mooy faalum lima yurid, kooku mooy def li ko neex. Ni ko wolof yi di waxee, mun naa def lu jaadu, mën naa def lu metti moom Yàlla, mais du def lu jaaduwul. Yàlla sax nag du def lu metti, xanaa kay nit a gàtt xel rek. Waaye borom bi subhaanahu wa taala moom du juum, du jaawale. Donc sama mbokki handicapé yu góor yi daal, maa ngi leen di nuyu, ndax man da Yàlla dafa dogal bokkuma ci ñi nga xam ni boo leen ne handicapé rek nga rek ñu jël bii bët dàcce ba ca des, mbaa ñu bëgg a xar suuf si dugg ci. Man bokkuma ci ñooñu. Li may wax, suñu waa kër may déglu, xam nañ bu baax li may wax. Fi ma toog damaa neex, ndax damaa xam ki ma fi teg, muy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Sama mbokki handicapé yu góor yi nag, bëgg naa ñu xam ni ay nit lañ d'abord. Ay nit lañ d'abord, nañu fonk seen bopp, mais nañu fonk seen der bi d'abord, seen yaram bi. Waaw, nañuy sangu ba set, xeeñ lu neex, bañ a ni rek handicapé lañ rek, déedéet. Noonu nit da ngay fonk sa bopp. Man mi di wax ak yéen, bu ngeen mënee jàkk xam ni damaa fonk sa bopp, bokkuma ci ñooñu noonu nga xam ni da ngay doon handicapé rek jàpp ni yow moom dangaa war a maanaam bañ a bokk ci nit ñi. Déedéet, nañ fexe ba bokk ci nit ñi, ay nit lañ. Yàlla mooy dogal, ni ma ko waxee léegi. Buñ ñu gëmloo tamit ni dañoo war a takku handicapé wala dara, déedéet, loolu amul fenn. Waaw, ñun Yàlla loo jombale sa bopp ci moom dala koy jombale, ndax nag Yàlla dafa am fula nag. Yàlla comme fula la, loo jombale sa bopp ci moom mu jombale la ko. Waaw, donc bu nu jombale dara sunu bopp ci Yàlla, ndax Yàlla moo yor lépp, moo yor teraanga yi, moo yor wërsëg yi, moo koy séddale. Waaw, Yàlla mi jox teraanga boroom ñaari tànk moo ko jox ki ko amul rek, ndax ñaari Yàlla moom amul, benn Yàlla rek am, muy jàlla jalalu wa asal kamal. Donc nan ko wóolu te gëm ko te bàyyi ko xel te xam ni lépp moom la, lu fi am moom la.
Ni ma koy faral di waxee rek, lu bees dana mos a ràpp, lu saf, lu bees dana mos a ràpp, lu fi lawet dana saf saf, lu xew dina mos a xew. Donc Yàlla moom nag moo fi nekk, mooy dogal nag, moo sàkk àddina bi nag ni mu ko sàkkee, wu xaw a wutale nit ñi, ñii mu def leen nii, ñii mu def leen nii. Te nit loo noo mel ba noo loo ñàkk di nga gis koo tane, du dëgg? Donc ñoom maa ngi leen di wax daal, bu ñu xeeb seen bopp. Encore une fois, bi ci des, nañuy génn. Bul ni rek handicapé la, damaa war a toog ci sama ruq. Déedéet, nan koy defee ni ma koy defee, nañuy génn. Et puis nañu fexe ba am nit ñi, parce que lépp a ngi ci nit ñi. Waaw, Yàlla wàccul di defal kenn dara. Yàlla bañ na ko ba buy rey day yebal malaakal mawti. Man na koo defal boppam, mais du ko def. Nawet bi buy taw, malaaka mu tudd Mikaayil lay yebal. Kon Yàlla wàccul di defal kenn dara, lépp a ngi ci nit ñi. Nit ñi nag, boo fexee ba am leen, am nga lépp, waaye boo fexee ba ñàkk leen, ñàkk nga lépp. Waaw, ni ma koy faral di waxee, man bi ma gisee gars yi da wuti xaalis rek, man damaa da wuti nit ñi man. Waaw, man damaa dem wuti nit ñi, ndax lépp a ngi ci nit ñi. Donc daal, sama mbokki handicapé yi daal, nañ fonk seen bopp d'abord, nañ fonk seen bopp d'abord. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di wax ni élection yi nga xam ni moom la ñu jëm, muy 2024, le 25 février, bu ànd ak dogalub Yàlla. Xëy na sori na nu, mais soriwul Yàlla. Président bi fi Yàllay teg 2024, xawma ko muy doon nag, Yàlla moo ko xam, ndax Allahu malikul mulki tulti mulku man tashaa. Suñ Borom moo yore nguur, moo koy jox ku ko neex. 2024, ki mu koy jox, ki mu fiy teg, moo xam kii fi nekk la, moo xam keneen la, Yàllaa ko xam. Waaye ñi ngi koy wax mu bàyyi xel les personnes handicapées, parce que ñeenti président yi fi jot a jaar yépp, li ko dalee ci président Senghor, jaar ci président Abdou Diouf, jaar ci président Abdoulaye Wade, ba ci sama waa ji le président Macky Sall, amagunu ministère. Te ñépp am ministère nag, mboolem secteur yépp am ministère. Ministère de la santé am na, l'hydraulique, ministère de l'urbanisme, de l'habitat, du cadre de vie, yaakaar naa Abdou Karim Fofana la, ministère du tourisme, ministère de la culture, de la communication, ministère de la famille, de la femme, de l'enfance et même du genre, lépp am na. Ministère du pétrole et du gaz sax am na, waaye ministère en charge des affaires handicapées déggaguñu ko. Démb rek maa ngi koy wax ci Facebook bi, ci remaniement bi président Macky Sall war a amal, maa ngi koy partagé naan ñi ngi xaar sunu wàll, parce que nag il est temps, dafa jot nag, dafa jot ñu am ministère boo xamante ni nii handicapé lay doon d'abord. Waxuma ministre boo xam ne day yor borom ñaari, day yor ñaari tànk, déedéet. Ministère en charge des affaires handicapées, mais handicapé lay doon. Waaw, loolu maa ngi koy sàkku ci président bi fi Yàllay teg 2024. Moo xam président Macky mii la, moo xam beneen président la, Yàlla moo ko xam, man xamuma ko, ndax yoruma nguur ba di ko joxe. Donc ñi kooku ñi ngi koy ñaan nanu bàyyi xel les futurs candidats d'une manière générale, nañ ñu bàyyi xel, nañuy dem à l'encontre des personnes ou bien des associations handicapées, parce que Sénégal tey, région boo fi dem, département boo fi dem, commune boo fi dem, di nga fa fekk association handicapée. Nañuy dem ci ñoom di s'enquérir ci seeni problème. Bu ko defee, une fois arrivé au pouvoir, ñu saafaraal ñu ko. Loolu daal maa ngi koy ñaan, mais maa ngi koy ñaan aussi président Macky Sall, le président de l'espoir, l'homme des grands projets de l'État, gardien de la Constitution, chef suprême des armées, le plus haute autorité du pays. L'homme fut distingué par sa grande valeur, son intelligence complète, c'est un grand guide, un chef de l'État que l'on présente plus. Moi, personnellement, qui parle avec vous, j'ai participé à sa réélection le 24 février 2019. Donc, au nom de tous les handicapés, les 15% handicapés yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, président Macky Sall, remaniement bi mu war a amal, ñu ngi koy wax mu bàyyi ñu xel, wutal ñu ministère, parce que nag weesul, weesul de, remaniement la jëm, weesul. Donc ñi ngi ko koy wax bu baax a baax a baax, ñi ngi koy gërëm nag, ndax Li mu def ci handicapé yi, ku ne gis na ko nag. Donc ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal, mais bu yokkee nu jël, bu yokkee nu jël de, doyalul de, bu yokkee dañuy jël. Nanu wutal ministère. Man loolu mooy sama combat. Man personnellement, vraiment maa ngi jégul sax ci personnellement bi, en tant que handicapé, wax dëgg Yàlla, j'aurais bien souhaité que ñu am suñu ministère comme ni ko ñépp amee. Waaw, loolu maa ngi koy wax président Macky Sall. Mais élection yi ñu jëm aussi 2024, maa ngi attirer les futurs candidats, nan ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ni ci réew mi la du bokk nag, ay Sénégalais lañ. Man sax je n'aime pas que ñu naan nous sommes des Sénégalais à part entière. Déedéet, à part entière amu fi. Nañ rek nous sommes des Sénégalais, nous sommes des Sénégalais comme ni ko président Macky doone, comme ni ko Khalifa Ababacar Sall doone, ah, ñu ngi koy ñaanal, comme ni ko Ousmane Sonko, et cetera, et cetera. Ay Sénégalais lañ comme ñëpp. Donc loolu daal bokkoon na ci kàddu yi nga xamante ni doon naa ko yëkkati, di nuyu handicapé yépp. Président association bi, yaakaar naa tonton Yann Ma Fall la tudd, maa ngi koy ñaanal. Donc moom tamit ñu dama koy suivre lu bari ci télé bi, di gis ay action, di gis ni muy sonne. Président Macky Sall tamit ñu ngi koy nuyu, ndax ci nguuram la ñu gisee ñu fal ministre, ñu fal handicapé bu jigéen ministère conseil, muy madame Aïssatou Cissé. Ah, loolu tamit c'est à saluer, c'est à applaudir, parce que nag geste la quoi, geste la bu rafet a rafet rafet. Kon président Macky Sall daal maa ngi koy ñaanal bu baax, gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm, defal ko soxnaam, première dame, présidente fondation Servir le Sénégal, madame Marième Faye Sall, ñoom ñëpp, ah, gouvernement bi yëpp. Donc di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, Yàlla yombalal affaire yi. Ah, corona bii fi ne, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, ndax vraiment indil na ñu bari gàllankoor. Ah, di ko ñaanal, di nuyuwaale aussi Wally Seck, ndax moom it c'est notre ambassadeur Faramareen boobu, Yàlla na jàmmam yàgg moom it, di ñaan suñ Borom gën koo teg loxo, ndax man damaa bokk ci ñi nga xam ni dañ koo sopp di ko wër nag. Waaw, damaa bokk ci ñi nga xam ni dañ koy bége. Donc Wally maa ngi koy ñaanal moom it, Yàlla suñu Borom gën koo yëkkati, defal ko jàmm bu baax a baax a baax a baax, ndax moom mooy sunu ambassadeur ñun handicapé yi. Loolu la Yàlla dogal. Am nañ nag ambassadeur bu mat ambassadeur nag. Waaw, Wally Ballago, yaakaar naa ne ku muy sa ambassadeur am nga ambassadeur. Kon ñu ngi koy ñaanal li muy def nag, ci lañ koy ñaanal, ndax comme ci way lay yëngu, ci way laa koy ñaanal. Yàlla na Yàlla gën a wéral baatam. Mboolem fu nu dégg boykat Cheikhou Ba Bambino, Salif Keita ak Tonto Youssou ak Johnny Hallyday ak ña ci aju, Yàlla nañ dégg Wally Seck fu ko raw ci barke Sëñ Afiya Falilu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.